Asalaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaanoo barikalla. Boo sàgganul, diwlin gi ak suukar si dana yokk. Yooyu denrée de première nécessité day gouvernement bi nee nañ kon grossiste yi ak commerçant yi ci boutique yi fas yéene nañ ko yokk. Am ñuñ bokk ci politique bi dal ne état bi ñoo teg ay taxe, moo tax mbir yi nar a yokk. Lu mu ci mënti am, xëy na mu ñu far ko balaa loola di yegsi. Hawa Bokar lii taal ku ñu tabb la CNRA la daloon Samba Ndiaye ko dal, daa merloo patriote yi ba ñu futt. Weekend bi daanaka lépp dañ koo xultu rek, jabatu yeeg bu mu fi amee, kii dafa doon saaga projet beeg, xuloo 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 ba Fadilou Keita yéeg ne day expliquer. Gaa yi ne ko duñ la déglu, faale wuñ la, coow li commencé di tulleeg màlle. Il a fallu que Ousmane Sonko ni gi ni démb ci 22h30 mu jël kaddu lu war a tolloog daanaka 30 minute yu mu wax ak patriote yi, xas leen ba ñu rab, ñoom ñëpp ñu rus, ku nekk di yollo naan ko tey.